Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci ajuma ji, di leen waxal jumaa mubarak. Mbokk yi, tey nag du ñu dikk ak yéen ci lu jëm ci tegtal yi, comme niñ koy baaxoo di leen ko defal saa yu nekk. Waaye bii yoon nag dañ leen a bëgg a may tegtal boo xam ne ci cuuraay lu jëm ci wàllu ubbikaay ak luy dindi kumute. Ndax xam ngeen ne cuuraay dafa bari façon, bari ay xeet, bari fu muy bàyyi ko, bari xeet sax yoo xam ne bu ci nekk bokkul ak sa moroom. Yi muy cuuraay yoo xam ne ci nature bi lañ ko jële, lu mel ne ay xeer wala yu mel noonu comme jaawiya yi ñu jële ko ci xeeti garab yi, lu mel ni oud ak ay sandal. Yi ñuy cuuraay yoo xam ne cuuraay yu ñu composé la. Am na ci yoo xam ne sax ba ci jur gi lay bàyyi ko, am ci yoo xam ne sax sinaaya la, maanaam day am ay produits chimiques yu ñuy jaxase. Yooyu yëpp ay xeeti cuuraay la yoo xam ne nit ñi dañ koy jëfandikoo. Cuuraay nag day jeexital bu baax a baax ci li ñuy tudde albia, maanaam li wër jëmmi doomu aadama bi, moo xam li muy gis la ak li muy gisul, wax ci xeeti rawaan, ci xeeti jinne, ci xeeti saytaane, yooyu yëpp di ci jeexital. Day jeexital sax ci jëmmam moom, ci xeeti ruuxam. Te loolu sax incha Allah danañ ci dikkaat ci émission spéciale boo xam ne dañ koy jagleeloon, ndax nit ñi ñu ngi koy sàkku ci ñun. Waaye tegtal bii ma la ciy bëgg a may nag, ay cuuraay la yoo xam ne danga koy boole, te incha Allah boo koy jëfandikoo danga am ak yokkute bu baax ci sa wàllu wërsëg, lu jëm ci wàllu ubbeeku. Kon boo yoree big na nga ma teewlu bu baax juróom-ñetti cuuraay yi ngay boole, mu juróom-ñetti cuuraay yoo xam ne nag yu jàppandi la, ñaari jafewul, boo ko sàkkoo rek mën nga ko am, te it seerut. Da ngay wut cuuraay munaas ak libaan zakar ak cuuraay jaawiya boo mën a am, moo xam bu xonq bi la, moo xam bu ñuul bi la, ak cuuraay bi ñuy wax mustaka, ak cuuraay bi ñuy wax goowe. Goowe moom siiw na lool, ñëpp ko xam, jigéen ñi dañ koy jëfandikoo lu bari. Ak cuuraay bu ñuy wax santang. Santang it cuuraay bu baax la ci wàllu seytaane, dañ koy def it ngir dàq ay xeeti yoo yu deme noonu. Ak cuuraay bu ñuy wax muñakase, moom it des na ko jëfandikoo ci wàllu cuuraay yi jaxase wàllu seytaane. Ak cuuraay bu ñuy wax misk. Misk boo am rek baax na. Bu ko defee juróom-ñetti cuuraay yi ma la limal moom ngay boole, dëbb ko ba mokk wala nga wal ko ba mu nekk sunguf. Bu ko defee nga def ko ci sa benn pot, heure boo xëyee rek comp suuru. Su fekkee place nga yor moom ngay comp di ca suuru. Soo ko defee incha Allah da nga gis ak soppiku bu wére wér ci sa wàllu jëmm ak ci wàllu barab ba nga koy def. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey jii ci wàllu cuuraay. Xam naa danañ ci dikkaat lu gën a yaatu incha Allah. Kon ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.